Question bi leer na léegi.
Albukar TV Sida Paby.
Léegi pour tontu question boobu noonu, masalan tey jii maanaam bu dee dafa am ba xam tey jii nii maanaam boo amee ay
Moo dafa mel ne am connexion ba normal.
Mbir yu xew ci seen jamono ci ahdul xulafaa yi, maanaam aleykum bi sunnati wa sunnati al xulafa ar-rashidin al mahdiyin. Est-ce que yéen a ngi may dégg?
Waa, ñu ngi lay dégg rek, waxal.
Loolu voilà foofu laa doon ñëw, ma ne
Seydi Abou Aïcha, bismillah, ñu ngi lay dégg.
Waaw, sama kii bi, sama micro bi mooy xaw a am problème tuuti. Léegi pour ñëw si question boobu noonu, dafa ne maanaam tey jii nii bu dee ci ahdul xulafaa yi, ba xam tey jii bu amee, ba xam mën na am xëccoo wala maanaam bu amee lu dox seen diggante rek, dañuy wax aleykum bi sunnati wa sunnatul xulafa ar-rashidin al mahdiyin min baadi. Waaw, laaj boobu noonu, jaanib bi ma si mënee tontu mooy masalan bu dee am na ay mbir yoo xam ni xulafaa yi mooy maanaam taarif bi ñu joxe sànq mooy Abubakar radiyallahu anhu, Omar tey maanaam ci biir seen xilaafa, loolu maanaam day dugg ci buntu aleykum bi sunnati wa sunnati alxulafa ar-rashidin al-mahdiyin. Loolu laa jàpp. Léegi nag tanazon bu dee segam mës naa am, bu dee mës naa am laa wax. Léegi loolu la ata ak wax loo xam ni awma si certitude par rapport ak tanazon bi ngay wax noonu, bi nga doon wax sànq. Waaye tey jii nii maanaam tanazon bu amee, xam nañ ni am na benn règle boo xam ni moom moo fi nekk, moom la Quran teg, mooy lan? Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasulihi. Naam, te ar rasul bu ñu delloo si waxam day wax lan? Aleykum bi sunnati wa sunnati al xulafa ar rashidin al mahdiyin. Donc loolu laa bëggoon tontu si laaj bi.
Macha Allah, barakallah fiik. Seydi Khalil Rahman, bismillah. Bu fekkee jox nga question bala ma fàttali ko.
Non, ma la dégg naa ko, man kay dama ciy santaale baax ndax day leeral foofu ne ndekete bu doon maanaam xulafaaw yi dañoo am droit tashrih, ku wuuteeg ñoom ci aleykum bi sunnati, maanaam tegg nga loolu yonte maa ngi leen di dénk sunnatul xulafaa, parce que bu boobaa bu dee gëm nga ne waree maanaam dañ la lépp lu xulafaa yi wax seen sunna la, day dugg seen sunna, kon waroo wuuteeg ñoom. Maanaam xalifa bu ne mën naa laa wax lu mu wuuteeg ay saxaaba wala ay ponkal. Sayyidatuna Fatima wuute nag Sayyidina Abu Bakar ci miraas, ne nañ ko jox ndonal way juram, mu ne ko al anbiyaa laa yurasuuna, deefu leen doon. Ba nga xamee ne Seydina Ali toog na lu mat 6 weer jaayante wut ak Seydina Abu Bakar, te loolu Buxaari nettali na ko. Xanaa moom gëmu ne kii xalifa la, te moom dafa gënoon ne ñoom ñoo gën a yey, parce que yonent bi dafa wax ne ñaar laa leen bàyyil, alxuraan ak sama wa ahlu bayti. Loolu Muslim nettali ko. Inni xat taraktu fiikum maa in axadtum bihi lan tadilu kitaaballahi wa itrati ahla bayti. Seydina Aliou bi muy wax moom dafa gëm ne ñoom ñoo gën a am àq ci xilaafa gi, te moom bu toogoon 33 ans yooyu nga wax ne xilaafa gi 30 ans lay doon, xaw ma 33 ans, moom kese moo koy toog, parce que moom dund na loolu lépp, moom mujj ci xalifa yi. Xam nga xilaafa gi nangam lay doon ak ñii ñooy doon xalifa yi, ndax te bi la Baye Cheikh laajee léegi, Cheikh Baye laajee léegi, maanaam ñan ñooy xalifa yonent bi ak lan moo ci dalil, yow da nga ko wax rek xilaafa gi nangam lay doon, waxoo ko ñii ñooy xalifa gi. Fi mu ne nii tontu boobu léeraloo. Kon saxaaba yi daanañ wuuteeg Abu Bakar, jàpp ne li mu àtt ni Waaw, mais
Bàyyi ko mu daane, may ko mu daane.
Wuute nañoo ak Seydina Ousmane ba rey ko, wuute nañoo ak Seydina Omar, wuute yu bëri, wuute nañoo ak Seydina Aliou ba ñaari xilaafa am. Xanaa ñoom Muawiya gëmuñ ne aleykum bi sunnati wa sunna, wala Muawiya xamul ne kii ci xulafaa rashidun la bokk. Wuute yu dul jeex. Kon léegi yow kon da ngay tuumaal saxaaba yi, ku ne ma tontu laaj bi rek ba ñu wax ak kii, ku ne maanaam lu saxaaba yooyu def, xulafaa rashidun yooyu day dugg ci seen sunna. Kon da ngaa bëgg a wax ne li yonent bi dénkaane woon ne aleykum bi sunnati wa sunnatil xulafaa rashidun, loolu daa am wu maanaam ñoo saxaaba yu xëy teggi ko sànni ko fële, wala boog nga xamaan ne ñoom amuñ droit tashri'a. Bu saxaaba waxee, beneen saxaaba mën na ci am déggin bu wuuteeg déggin boobu, moo xam xalifa la, moo xam du xalifa. Waaw, kon maa ngi loolu laa ci doon sëñ bi.
Jërë ngeen jëf, yàlla na Yàlla barkeel xam-xam bi. Xam naa dama leen di bàyyi ngeen continuer, waaye ma bàyyi leen nag question bi ngeen yóbbaale ko rek, maanaam ci atte yi, ci ahkaam yi. Seydina Omar radiallahu anhu am na ay atte yum yàgg jël, léeg-léeg sax ci kaw minbar am ñu koy gàgganti wala di ko jooyanti ba mu dellusiwaat ginnaaw ci loolu, rectifié wu. Après ci seen biir waxtaan, xam naa mën ngeen a fàttali ñun mbokk yi déglu ndax saxaaba yooyu doon jooyanti Seydina Omar ci loolu dañoo xamul woon aleykum bi sunnati, wala hadis bi dafa amul woon ci seen jamono, wala dañ ci amoon beneen déggin. Seydi Abu Aïcha, xam naa su fekkee connexion bi baaxaat na, mën ngaa yëg. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, jaa ngeen jëf.
Ñu ngi tubaat bu baax. Man dama fee yëgoon sax de di kii di was bi was bàyyil di ma nduróo leeg seen waa jooju ngir jëmmi Yàlla. Maa ngi nuyu sëñ Mohamed Ba, sama sëriñ bu mag bi.
Dangaa nuroo Cheikh docteur.
Def na demande, waaye def na demande.
Waaw.
Gars yi tap te live bi 167 mu leen ak sa 50K. Même Cheikh Ba digg da la signalé dem.
Allo, salaamaaleykum.
Waaw, dañ ma signalé mu tëb.
Allo, allo, salaamaaleykum. Yéen a ngi
Waaleykum salaam. Waaw Seydi, ñu ngi lay dégg.
Waaw, dégguma woon tànqib bi nga def ginnaaw ñaari kii yi. Loolu sama connexion moo dawoon tuuti.
Taaxib, dama leen doon jaajëfal, di leen ñaanal Yàlla yokk xam-xam bi, gën a yaatal dënn bi. Xam naa dama leen a bàyyee benn question boo xamante ne au fur et à mesure ci seen biir waxtaan mën ngeen ñu cee leeral rek, mooy Seydina Omar radiallahu anhu ci jamonoom am na ay nit yu ko daan gàgganti léeg-léeg ci ay masala, mu wax dara, ñeneen wax leneen, mu jigi sax mu bàyyi lam nekkoon moom topp la ñooñu wax. Léegi ma doon laaj rek ndax ñooñu dañoo xamul woon aleykum bi sunnati wa sunnatil xulafa, wala xadis boobu dafa amul woon ci seen jamono, wala dañ koo yëgul woon. Aywa, barakallahu fikum.
Maanaam abu nu mu tuddati sax waa ji, li nga ci war a xamee mooy ndeket aleykum bi sunnati, dégg bi nga ci am, man damaa xamul kenn ko ci am. Mooy saxaaba moom lu mu def rek day, maam xalifa bi lu mu def rek day dugg ci.
Non, léegi yow déglu ma tuuti. Yow xam nga sànq yaa ngi wax wàllum tashri'a, nga ne tey jii nii maanaam ñoom am nañ droit tashri'a. Man ba léegi waxuma ne am nañ droit tashri'a de, parce que loolu déformé sama wax la. Man bi may wax dama ne xadis bi mu ñëwee dafa ne aleykum bi sunnati wa sunnatil xulafa ar-rashidin tamassaku biha. Léegi bi may junj dama ne loolu liñ siy déggee mooy maanaam sunna xulafa yooyu noonu ak sunna yonante bi sallallahu alayhi wasallam benn la. Lu tax ma ne benn la? Parce que yonante bi sallallahu alayhi wasallam li mu jëfandikoo comme baat mooy baatu tamassaku biha, waaye waxul tamassaku bihinna. Donc tey jii loolu dafay génnee wàllum tashri'a yow bi ngay wax nii. Man ba léegi waxuma wàllum tashri'a, ba léegi waxuma fi wàllu tashri'a. Yow loolu yow yaa ko wax.
Déedéet, xam nga dañ loo définir loo lan mooy sunna. Yow sunna saxaaba yi da nga koo boole, maanaam li saxaaba yi yoonal. Tashrih mooy yoonal ci diine.
Wax déedéet, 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 waxuma li saxaaba yi yoonal de. Man ba léegi waxuma loolu.
Sunna mooy lan?
Loolu sa wax la. Loolu sa wax la. Yoon laa wax, yoon, seen yoon.
Waaw, mooy yoon kay. Waaw, yoon mooy mot bi, mais ma verbe bi mooy yoonal.
Non, déedéet, mais déedéet, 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 bul déedéet, déedéet.
Léegi yoon ak yoonal luy différence bi? Yoon ak yoonal luy différence bi?
Ñoom maanaam ñoom mën nañu am benn yoon boo xam ne moom la ñuy topp.
Te yoon boobu moo ko yoonu yonante bi sallallahu alayhi wasallam benn la. Yow nag baatu yoonal nga fi jëfandikoo. Yoonal mooy yoonal si diine Yàlla, tashri'a, te loolu Def ko ku dul Yàlla.
Déedéet, xam nga benn yoon moo am. Benn yoon moo am, wa anna hadha siraati mustaqima, n'est-ce pas? Loolu ngeen wax chaque jour. Benn yoon moo am. Da ngay wax lu leer ñu xam li nga bëgg a wax, ndax saxaa yonent bi bu fi jugee. Ah, léegi xaaral ma préciser sama laaj, après boo amee loo may laaj nga laaj ma ne ndax yonent bi ginnaaw ba mu fi jógee loo xam ne nii.
Waaw, non, xaaral, xaaral.
May ma tuuti nag.
Non, léegi may ma ba pare. Non, ba pare.
Waaw, ñëw may
Yow kay yow dama la déglu sànq ba nga daaneel kay. Non, dama la déglu sànq ba nga daaneel, man kay bàyyi ma yeggali li may wax.
May naa la, jëlal.
Yow da nga ne man da nga ne man maa fi tudd baatu yoonal, te man loolu dama koy dàkk, tudduma fi benn yoon baatu yoonal. Dama ne dafa ne topp leen yoonu samay saxaaba. Léegi est-ce que loolu dañ siy déggee maanaam yoonal? Loolu sa dégg-dégg la de, man musuma wax loolu. Dama ne topp leen yoon sama sunna ak sunna samay saxaaba, aleykum bi sunnati wa sunnatil xulafa ar-rashidin, sunna xulafa yi, tamassaku biha, topp leen ko, jàpp leen si, tamassaku biha. Loolu laa wax, te biha boobu noonu moom laa di expliquer sànq ba tey, ma ne benn la, sunna xulafa yooyu ak sunna yonante bi sallallahu alayhi wasallam benn la, amul différence, parce que biha la wax, waxul bihin na. Léegi nag yow yaa fi indi sa baatu yoonal, après bëgg nag pour ma layal ko di wax ay wàllum tashri'an ak yooyu noonu, fekk man musuma dugg si buntu tashri'an. Yow yaa ko wax, yow loolu sa wax la.
Léegi wax nga ba pare li nga bëgg a wax. Léegi kon kay nañ delluwaat ci lañ waxoon. Léegi dama ne ginnaaw bu fi yonent bi jógee, loo xam ne nii defu ko, diglewu ko, saxalu ko, ndax ab saxaaba mën na koo def mu bokk ci diine, waaw wala déet?
Ak saxaaba loolu dafa yaatu, du ma ne waaw, parce que boo nee saxaaba, boo nee saxaaba lépp da siy dugg. Mais yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne tamassaku biha wa tamassa aleykum bi sunnati wa sunnatil xulafa ar-rashidin. Donc man baatu xulafa xalifa laa utilisé, waxuma saxaaba, parce que saxaaba si bu boobaa bépp àndandoo da siy dugg.
Léegi Léegi yonent bi wax iyaakum wa muhdasatil umuri, est-ce que dafa bàyyi benn saxaaba xalifa ak ku dul xalifa, wala ñoom waxutoon ak ñoom, ñun ñi la doon waxa?
Dégguma li ngay wax de.
Ma ne yonent bi mu naan iyaakum, maa ngi leen wattandikuloo wa muhdasatil umuri ak mbir yi ñu sos, ndax saxaaba yi xalifa yeeg ku dul xalifa da ci daa def différence bi ne ñii ñoo ko jagoo, maanaam ñi war a wattandiku liñ sos ñii la, waaye du ñii. Te Abu Bakar leeral ne nan laay defee lu yonent bi defutoon ci xadiisu dajale alxuraan bi.
Xam nga tey jii nii.
Sa connexion bi daa baaxul nag sëñ bi.
Booy indi waat waxu Abu Ban ci ma ne wàllum dajale Quran bi, yaakaar naa loolu génn nañ si ba pare, si maanaam si wàllum masala boobu, parce que xadis boobu da koy leeral benn yoon. Xadis bi ñu wax nii aleykum bi sunnati bi xulafa yi ñoom.
Man damaa gis borom xam-xam yu ne lii bidaa la bu am cosaan ci diine.
Lan si?
Yow yaa ma bëgg a wax sa waxi bopp, comme Muhammad ibn Abdul Wahab nee na dajale googu bidaa la, mais daa am cosaan ci diine.
Non, yow yaa fi indi waxu Muhammad ibn Abdul Wahab. Man depuis sànq yaa ngi bëgg a dem si wax boobu.
Waa de, xam nga ay borom xam-xam mënuñ ñoo wax ne nangam bidaa la, yow nga ñëw wax say wax, te yow say wax maanaam peese wut dara, man samay wax peese wut dara. Dañ
Waa d'accord, man samay wax peesewul dara, mais man si wax bi ma la delloo mooy waxu yonante bi sallallahu alayhi wasallam. Man kay indi.
Déedéet, xam nga yonent bi sala ñi ne loolu bidaa la bu am cosaan, dégg na ña aleykum bi sunnati, kon dégg-dégg bi nga am ci aleykum bi sunnati maanaam moom la ñu war a xoolaat lan, ndax aleykum bi sunnati wa sunnatil xulafa mooy ñoom xulafa yi lépp luñ def rek day dugg ci sunna yonent bi. Kon bu boobaa lan moo tax saxaaba yi daan wuuteeg ñoom, wuute yi ci ay masala, di wuute ci ay lu ne, ba ay yaari xilaafa yu bokk sax di am? Sidna Abu Bakar, Ali amoo xilaafa, Muawiya amoo xilaafaam, ñoom ñaar ñuy jàmmaarloo. Xanaa ñooñu Muawiya loolu ñu ko dénk moom xamu ko. Il faut nga tontu ñu ci loolu.
Non, xam nga tey jii maanaam biñ.
Ngeen ma ma poser benn question, permettre ngeen ma mu poser benn question wala pour yéen ñaar?
Bu sot.
Waaw,
dégul nga seetaan leen. Dégul leen rek baax nga seetaan.
Bi ñu doon wax, bi ñu doon def taarif bi, maanaam bi ñu doon wax taarif xilaafa bi, xadd bi.
Waaw de, xam nga boobu ba léegi buñ la taxriifloo bidaa doo ko nangoo taxriif, buñ la taxriifloo sunna doo ko nangoo taxriif. Waaye yow daal da ngay bëgg a ki yem ci ay kii rek. Xam nga man bu bidaa leeroon lan mooy bidaa rek, man ak yow ñu juboo moom.
Bidaa mooy ndax lu saxaaba yi defut wala mooy nangam, ak nga jox ñu preuve bu leer. Man bidaa bi ma la ko définir ci Ibn Hazm.
Salaamaaleykum.
Def na. Waaleykum salaam. Waaw booy.
Waaleykum salaam.
Yéen ñaar Ñun ñi ci suuf.
Permettre ngeen ma.
Kii baal ma ba Mouhamad, baal leen ma, ñun ñi ci suuf dañoo bëgg.
Non, defal naa.
Yaa sal jalaali wal ikram.
Non de.
Waaw, baal leen ma rek, daa am lu may kii rek, man du dugguma ci débat bi. Maanaam damay wax ni ñun ñu ci suuf ba léegi
débat daanaka, parce que man damaa bëgg ñu dugg ci téere yi, waaye moom day expliquer nii rek di théorie bu théorie mu théorie.
Bul tëj sama micro.
Maa ngi leen di siyaar yéen ñëpp.
Maam dama bëgg a wax ne Aboubacar, baal ma Aboubacar.
Ayatullah.
Non.
Man maa ne kenn indikaaru.
Non, waaw, yow yaa ko wax. Léegi yow sa wax boobu fan lañ koy jël, fan lañ koy teg loolu?
Daa amut. Bu amoon kay ma xam nga yow de, yow mi may weddi kay yaa dama def inkaar nañ ko fi. Xam nga nag nit du ne doo ne ko.
Déedéet, yow yaa, non, defal naa nga, yow yaa saxal ijma de. Bu ñu ëlbati mbir yi, yow yaa saxal ijma.
Waaw, dama ne ijma sukkooti laa saxal. Xam nga ijma sukkooti mooy daa am saxaaba yu ko fekke te gisuñ kenn ku ko weddi.
Léegi yow Man xam nga man li ma wax sànq dafa leer.
Noppi.
Gis nga, dama ne man personnellement, man mii personnellement, man laa wax de, personnellement yoruma référence bi nga xam ni moom mooy wane inkaar bi ñu inkaar, maanaam mbir boobu noonu, azan boobu. Est-ce que loolu tekki na maanaam existé wul?
Waa déedéet, xam nga bu existé.
Tekki, non, defal naa ko rek. Dama ne man personnellement, man maa yorul référence boo xam ne day wane ni am na inkaar boo xam ni def nañ ko ci Muawiya. Loolu est-ce que day tekki ni inkaar boobu existé wul? Loolu tekkiwul, loolu tekkiwul.
Aha, alhamdulillah.
Non, defal naa ko, man maa wax loolu, dama ne personnellement.
D'accord naa ci li nga wax, leer na, da ngay répété nii rek.
Mais léegi tekkiwul ni inkaar boobu existé wul. Léegi yow mii nag yow Saxal, voilà, léegi yow mii bëgg a saxal nag ijma si mbir bi, léegi yow indil say dalil, indil li wane ni loolu ijma la, indil waxu borom xam-xam yi wax ni.
Loolu d'accord naa ci. Man damaa taxaw ne kenn weddiwu ko. Xam nga bu ma ne kenn weddiwu ko.
Non, defal naa ko rek. Yow déedéet, defal naa ko. Yow yaa fi saxal ijma sukuuti, yow yaa fi saxal ijma sukuuti. Doo ñëw rek wax ko noonu après ñu jàll, déedéet. Loolu
Maa ngi koy leeral de, li ma wax, li ma saxal maa ngi koy leeral. Bul jafandu foofu. Yow njëkk ngaa saxal ne ma da nga ne woon ma saxaaba bu def biddaa amul. Taxaw tey jii taxaw nga ne Muawiya lim def biddaa la, mais rek mënoon naa yem foofu de, débat bi jeex na. Mais damaa bëgg a ñoqali feneen, yéeg ak yow ci yeneen incha Allah. Mais dama ne la moom xam nga ne ay saxaaba la nekkaloon ca Saam googu. Ñoom ci boppam mbir mi ñu nettali ko ci ay xadis, moom mu taxaw def ko. Xam nga bu doon da koo def làqatu sax, waaye nodd moom ci mbooloo lañ koy defee, ñu jiite julli gi it xam nga ne ñëpp fay teew, kenn waxul ne lii bidaa la.
Non, léegi loolu laa la bëgg a wax nii. Déedéet, xam nga loolu dafa yomb. Da nga ne kenn waxul ni lii bidaa la. Léegi
Waaw, bu dee daa am ko ko wax, da nga am diwa ko wax.
Non, mais yow nag yaa fi saxal ijma. Man li ma wax leer
Waaw, nee na kenn waxu ko kay. Léegi kenn waxu ko, léegi nuñ koy layalee? Il faut ma ne kenn.
Déedéet, mais yow nag loolu dëgër fit la. Est-ce que yow mii yow da nga am preuve yëpp yi wane ni kenn inkaaru ko?
Waaw, ndax ma xam nga kenn inkaaru ko, lan moo koy weddi nga indi ko inkaar? Loolu moom fi mu ne nii su ma ne woon su ma ne woon
Dama ne man personnellement yoruma référence buy wane inkaar boobu noonu. Léegi yow mii yow yaa fi saxal ijma sukuuti. Ijma sukuuti boobu nag loolu laa lay wax. Dama ne fan nga naqal, fan nga jëlee naqal boobu ni ijma sukuuti dafa am? Ñan ñoo ko wax?
Waaw, xam nga ijma sukuuti li koy wane loolu
Waxuma la loolu de, waxuma la li koy wane de. Man soxlawuma yow sa explication.
Xam nga léegi bi ma la laajee référence ci aleykum bi sunnati wa sunnatil xulafaa, ma ne la ban borom xam-xam a ko wax, da nga ne ma loolu jërul loolu, da nga naan boo déggee waxu yonent bi
Mais aleykum bi sunnati, loolu xadis la. Lan mooy borom ban borom xam-xam bi ko wax? Man indil naa la référence di aleykum bi
Déedéet, sa dégg-dégg bi laa wax, mooy maanaam lu yónne, lu saxaaba def day, lu xalifa bi def day dugg ci kii bi. Léegi loolu sax weesu nañ ko.
Non, mais loolu dafa leer na.
Léegi bu dee da ngaa bëgg a jafandu foofu, bàyyi naa ijmaa bi, waaye li kii def, li Muawiya def, nangu nga ne bidaa la, nañ jàll ci yeneen hadis.
Loolu
Damaa bëgg a taañaañal ak yow, bëgguma yem ak yow fii, ñu demaat feneen.
Déglu ma ba pare. Loolu ma ne déglu ma ba pare. Dama ne loolu ngay nangu, loolu mooy maandute. Bu bàyyil ijma boobu, parce que yow fi mu ne nii indi woo preuve ba léegi buy saxal. Yow yaa Yow yaa saxal.
Bàyyi naa ko.
Xam nga tey jii yow da nga bëgg a saxal ba pare, man après bëgg man ma indi preuve. Mais loolu mooy lan? Yow mi yaa saxal sa ijma sukuuti, indil preuve si loolu ba pare ngay wax naan ay nekkoon nañ si kii beeg, nekkoon nañ si julli beeg ak yooyu noonu. Mais loolu mooy preuve bi de.
Bàyyi naa loolu, bàyyi naa ko. Xam nga man mënu ma ne la jamonoy saxaaba yi, Sidna Muawiya ay saxaaba la jiite woon.
Waaw, loolu laa Dama ne
Taxaw def mbir. Mbir mu siiw.
Waa dee
mooy taxaw ci bërëb ci bayaal ne noor
Loolu du dalil de. Li ngay wax nii du dalil. Dama ne yow nga indi.
Moo tax ma bàyyiwaat ko comme que di dalil ci yow fi mu ne nii. Man xam naa ne lii dalil la de, mais ndax ijma sukkooti mooy lu ay nit fekk noppi ca.
Si sa xam-xam.
Waaw, léegi xam nga loolu werante lay jur, moo tax tegaat naa ko ci suuf ne teg naa ko.
Waa, teg ko si suuf, waaw, teg ko si suuf.
Teg naa ko moom ne teg, mais nangu nga ne yow li Muawiya def, n'est-ce pas, bidaa la.
Xam nga tey jii Maanaam xam nga kàddu boobu, xam nga tey jii boo newee bidaa, yow tey jii
Ah? Non, bidaa xasana la jàpp man.
Non, déedéet, déedéet. Xam nga tey jii du bidaa xasana de. Bidaa kullu bidaatin dalaala, loolu waxu yonante bi sallallahu alayhi wasallam, te amul lu koy dindi.
Léegi kon boom bii mu def noonu bidaa lan la? Kon bi Muawiya def bidaa lan la?
Amul, du xasana, amul lenn lu si xasana bidaa.
Déedéet, waaw, lan la kon li Muawiya def lan la?
Dama ne sànq bi may wax si samay
Yaa sal jalaali wal ikram, li Muawiya def lan la?
Non, déedéet, déedéet, dafa non, déedéet. Xam nga tey jii man du ma topp yow sa orientation, yow fi nga ma bëgg a jëmale. Man tamit.
Déedéet, da nga ne bépp bidaa réer la, te yow yaa ne bidaa Muawiya lii mu def bidaa la, daa juyoog sunna, yow yaa ko wax.
Waa, dama ne waaw, xam nga man li ma wax dafa leer.
Te ñaara mën a am, bu baax wala bu bon, te nee nga du baax, bu baax amul. Waxal dëgg gi, xam nga ni dëgg yàllaa ko moom. Man su doon yow damay assumer rek li Muawiya danga kulli aal.
Xam nga yow Xam nga yow depuis sànq, yow si débat bi, yow lëntal rek nga nekk di def depuis sànq, parce que yow da ngay jaar fii.
Man bu ma lëntalee yaa koy jiiñ saxaaba bidaa, su ma lëntalee yaa ne li Muawiya def bidaa la, yaa ko génn sa làmmiñ wi. Léegi ñu jàll ci beneen xadis.
Man xam nga lan laa wax? Dama ne sànq bi may wax, dama ne moom dafa def xilaafu sunna. Dafa def
Luy xilaafu sunna maanaam mooy lan ci olof?
Non, xilaaf sunna mooy dafa wuteeg sunna yonante bi sallallahu alayhi wasallam.
Yaa sal jalaali, ko wuteeg sunna léegi lan mooy sa atte? Li nga def lan la? Lan mooy atte bi? Lu wuteeg sunna, lu fu muy dugg? Ci sunna lay dugg wala ci bidaa lay dugg? Xam nga tamit wax day leer. Lii dafa wuteeg sunna mooy lii bidaa la. Ma ngi mel ni nga ne lii ci maanaam damay bañ a joxe exemple yi xorom yooyu sax. Léegi lu wuteeg sunna moom mooy bidaa rek. Léegi kon saxal nga ne Muawiya def na bidaa, te yow nee nga bidaa bu baax amut. Maa ngi taañaañal dem ci beneen, ñu dem ci ñu dem. Léegi maa ngi jëm ak yow ci téemaa dem ak yow ci Abdullah ibn Omar, nga xam ne yonent bi daa jàngale ni ñuy talbiya. Talbiya mooy labbayka allahumma labbayka, moom mu dolli ci ay baati boppam. Dégg nga, moom ci boppam daf cee ñambaas ay baati boppam. Maa ngi ci Abu Daawuda 1812, jox naa la référence. Dégg nga, mu ne Abdullah ibn Umar moo nettali ne anna talbiyata rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam labbayka allahumma labbayka labbayka la sharika laka labbayka inna alhamda wa nihmata laka wal mulku la sharika laka. Qaala wa kaana Abdullahi ibnu Umara yazidu fi talbiyatihi, moom moo ciy dolli labbayka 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 ñetti yoon, wa saxdayka wal xayru bi yadayka wa raxbaau ilayka wal amalu. Dégg nga loolu? Léegi yonent bi moom lii lay jàngale, moom mu ñëw dolli ci yeneen talbiyaam. Boo demee ci Saxiihu Muslim tamit 1184 indi na ko, 1184. Mu ne ana talbiyat rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ana talbiyat rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam labbayka allahumma labbayka labbayka la sharika laka labbayka innal hamda wa ni'mata laka wal mulku la sharika laka. Qaala wa kaana Abdullahi ibnu Umara radiyallahu anhuma yazidu fiha labbayka labbayka wa sa'dayka wal xayru bi yadayka labbayka wa raghba'u ilayka wal amalu. Moom moo ci ñambaas loolu li yonent bi jàngale ba ni fii la yem, nga ñambaas ci say baati bopp. Mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom bu xamoon ne maanaam daa xamul ne loolu aw yiwan ci. Léegi indil naa la boobu, looy wax ci boobu? Wa zittu la wax nag, maa ci dolli. Xam nga dolli nag moom alaaji abu.
Léegi indil kii bi, référence bi, référence u xadis bi.
Saxiixu Muslim 1884, 1184. Oh, moom daa mel ni yii yu bees la ci moom. Waaw, te nee ko maa ngi ci jàmm sant bi ba léegi de.
D'accord.
Da daan def talbiya bi nga xam ne moom la yonante bi sallallahu alayhi wasallam daan def.
Bi haulail kalimaat, ci baat yii. Wa yaqulu, mu daa di wax: labbayka allahumma labbayk, labbayka wa saadayk, wal xayru bi yadayk, labbayka war raghba ilayk wal amal. Donc maanaam ziyaada boobu noonu ngay wax, bi nga xam ne da koy yokk ci talbiya bi, boobu mi ngi ko jëlee ci Ibn Omar al-Khattab radiyallahu anhu. Te Omar Ibn al-Khattab moom dafa bokk ci al-xulafa ar-rashidun. Donc loolu mooy layal yow li nga wax noonu.
Li nga wax, mën ngaa taal caméra wan ñu ko ba.
Am na kuy laajte ci suuf, Seydi Ali nee na ban Zuhri mooy sharxa Muslim?
Xasan Abul Ashbal az-Zuhri.
Ah d'accord, genre Sahih Muslim la sharxa quoi. Est-ce que dañu mën a di ñu ko mën a wan, s'il te plaît? Tub bu baax.
Waa naam, incha Allah. Maa ngi koy dugal léegi, incha Allah. Xamal nag naka la caméra bi.
Mu ne Ibnu Omar al-Khattab mooy kan? Wala Omar Ibnu al-Khattab nga bëggoon a wax? Yaakaar naa.
Ibn al-Khattab. Omar ibn al-Khattab moom mooy kii. Omar ibn al-Khattab moom mooy baayu Abdallah ibn Omar, moom mooy papam. Te moom ci xulafaa
Tàppate yéen ñi def demande, lu ngeen dindi seen demande yi, tàppate te Yàlla tax.
Effectivement, ñi ngi
Comme xam ngeen débat la kay, li ngeen def demande mën ngeen see tàppate de.
Bismillahi rahmaani rahiim. إلى رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب البيت الذي أطعمهم من جوع.
Dama xamul naka laay kiiwee caméra bi.
Da ngaa bëgg a taal sa caméra wala?
Waa naam, kenn mën na ma indiquer ban bouton laay bës ci interface bi pour kii ko.
Mel ni mënul taal parce que li ci abonné moom matul. Est-ce que doo ko yónnee kenn mu taf ko, Mohamed par exemple?
Waa naam, xaaral ma kii ko.
Day yónnee ko góor gi mu yéeg dessiné la ko, moom dina ko mën a kii.
Ma yónnee ko kan noonu?
Góor gi mooy ki bind càppaak ci suuf wala Mohamed.
Envoyé ma ko man borom live.
Ok, kon Mouhamed, xaaral ma kii, ma dugalal la ko.
D'accord, jërul wàcc, da ngay bës sama photo rek envoyé ma.
Léegi nu may def? Damay joindre kii bi, mooy club bi noonu, damay bës bouton boobu. Allo?
Mu yow mënoo taal sa caméra.
Non de.
Sama photo ngay bës.
Déggoo li ñeneen yi wax, maanaam dafa am ay option yoo xam ne dañ ko restreindre ci sama compte bi, moo tax mënuma taal caméra bi.
بيت الذي أطعمهم.
Abonné bi moo tugg quoi. Sama photo bi ngay bës, ba bësee sama photo bi dugg sama compte, mel ni ku may envoyé message, xam da ngay dem si café gi, sama photo bi ngay bës.
Waaw, d'accord.
هذا البيت الذي أطعمهم.
Waaw, bës naa sa photo bi, Mouhamed, bës naa sa photo bi de, mais.
Léegi dugal sa biir, léegi dugal si biir, léegi boo bësee photo bi da ko ubbi, nga dégg bësaat dugg si biir profil bi. Waa kay, dugg na si café gi noonu wax maa de.
فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع. الذي إلى قريش فليعبدوا رب هذا البيت. بسم الله الرحمن الرحيم.
Nu mu tudd ñëw dafa mel ne envoyé nañ ma ko de.
Maa ngi jéggalu, am na ku bind ci suuf, Seydi Ali nee na Sufiyanke bu ñuy débat ak nit dañ koy njabar ba muy jaxasoo. Donc sëñ Khalil, bu fekkee li ngay jàng noonu di nga ko mën a bàyyi jàng wala nga tëj sa
Moom tamit envoyé na ma. Li ma envoyé moom. Lu ma envoyé ma si dina yàq. Xalaas.
Est-ce que duñ demaale ci xoqal ba nga ñëw.
Cheikh Baye, xaaral Cheikh Baye, xaaral ma envoyé ko taf. Cheikh Baye, xaaral ma envoyé li ma envoyé ko taf ma envoyé ko.
D'accord.
Mohamed, jot nga kii bi ma la yónnee?
Jot naa ko, envoyé naa ko Cheikh Baye. Cheikh Baye, envoyé naa ko.
Maa ngi koy xool. Minha almataaya bi himmatin aliyati. D'accord, ok. Ay def ma ci kër gu mag gi, s'il te plaît. Sufiyanke yi de buñ jaaxle boo bu leen ahlu sunna yi jàppee ci débat jaaxal leen, ay lii laay Quraysh ak lu nekk la ñuy jàng, ñu kenn xamul lan la rek. Wala ñu dem jàng ay xadis, ñu nekk fii di jàng ay lii laay Quraysh ak ay inna a'taynaakal kawsar. Ay ca lii daal la ma yónnee, xaw ma ndax leer na am dégg na, bu fekkee leerul ci photo bi la. Léegi mbokk mi, bu fekkee mën ngaa expliquer li nga yónnee, lii la de.
Loolu laa yónnee, waa loolu la.
D'accord, lan moo ci sama mahallu shahid, comme dirait Oustaz Mohamed Ba?
Waaw, donc sama mahallu shahid mooy ni que maanaam hazihi zi mën nga wàcc ba fële. Izan hazihi ziyada allati zidat fi talbiya innama hiya min indi Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Donc yokku boobu noonu nga xam ni da kasee daal di yokku, mi ngi jóge ci baayam mii nga xam ne mooy Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, te kooku mi ngi bokk ci alxulafa ar-rashidin. Donc loolu mooy génnee mbir bi ci loolu noonu mu doon wax.
D'accord, léegi Khalil, bismillah.
Léegi man xam nga ab xadis laa la indil, yow ay sharx nga ma indil, te sharx dafa waroon a indi xadis bu Sidna Abdullah ibn Umar waxee ne ñu ne xaddasana xaddasana ba mu àgg ci càllale gu wér, mu ne sama baay moo daan def lii, te moom moo nettali xadis bi. Man xadis bi ma la jox ci Sahih Muslim, dégg nga, dañ ne dañoo jëlee ci Malik, mu jëlee ci Naafi, mu jëlee ci Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu wala radiyallahu anhu, mu ne anna talbiyata rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam labbayka allahumma labbayka labbayka la sharika laka labbayka inna alhamda wa ni'mata laka wal mulku la sharika lak. Xaala wa kaana Abdullah ibn Umar, Naafi moo nettali ne Abdullah ibn Umar ci boppam radiyallahu anhuma yaziidu, waxut baayam moo ci daan dolli. Danga may indil sanad bu jàll ba ca Ibn Omar, ba ca Sidna Omar, ma d'accord loolu. Mënoo koo indi, ma daa di lànk li nga wax nag, parce que man ay xadis laa la indil, yow ay sharx nga ma indil. Léegi man nga maa indil sanad bu jàll ba ca kii Seydina Omar, mu ne man nii laa daan talbiya.
Xam naa balaa ngeen di continuer ci loolu, am na kilifa gi fi doon laaj sànq Zuhri mi sharxa kii bi kan la, pour comme ça ñu xam ko, ñu dellu ci téere bi directement.
Da ngay joxe sharx bi nu mu tudd ak Zuhri man.
Waaw, Zuhri bi sharx Sahih Muslim.
Tontu naa ko sànq, loolu laa ko wax, dama ko ne Xasan Abul Ashbal az-Zuhri moom laa wane noonu sànq.
Gisuñu ko de, li nga wane fii amul tur bi, wala man maa juum? Parce que lii da
Partie bi si suuf maxallu shahid bi laa bëggoon wane, mais mi ngi si kaw. Xaar, mën naa loolu.
lii da Lii da dafa mel ni ci benn site nga ko jëlee de, wala?
Non.
Shamila laa kii, Shamila laa dugg, Maktaba Shamila.
D'accord, xaaral, xaaral tuuti.
Donc yéen ñii tamit, yéen si yéen seen ay référence tamit moom la.
Non, xaar leen man.
Shamila tey jii maanaam
weddi ma leen. Wax. Mbokk mi, may ma tuuti, may ma ma àtte leen léegi mu gaaw. Mohamed, def ma ci kër gu mag gi, s'il te plaît. Lan nga wax? Xasan Abul Ashbal, Xasan Abu al Ashbal az-Zuhri. Kii nga bëgg a wax, ah, moo nekk nii wala kii xaw naa ni ko Albani de. Léegi xaaral ñu xool bu fekkee li ñu lim ñu proposé la. Hassan Amin mu ngi juddu 1957, le 4 février, mu ngi am 69 ans, mu ngi dund ba léegi, égyptien la. D'accord. Ay mu àllafaatam Risala fil wasiya shar'iyya, risalatu du'a, jaamiul bayaan, jaamiu bayaan al ilmi wa fadlihi, saxiixul jaamia. Bon, daa mel ni moom mës nañ koo tëj sax de, xaw ma lu mu defoon bañ tëj ko nag. Après ngeen lijjantil ñu loolu, ban njombe la defoon bañ gaa yi jàpp ko. Bon, bu fekkee yi ñooy ay téeram yi nekk ci maktaba Shamila, yaakaar naa ni la Xasan Abul Ashbal Az-Zuhri moom la de. Bon, léegi waaw, moom de daanaka moom macha Allah taala. Léegi ay ci continuer leen, man pare naa ci, dama leen doon àtte rek.
Man bi mu ne Asan Abul Asbal, maa ngi naan laay kooku de xam naa ne soree wut ak salafa saale. Ndeke sama ñoom tontoo ñii faatoo guñ la tamit ku baax. Indil ma ab sanad bu dem ba Ibnu Omar nag. Yaasal jalaali. Ah déedéet, dañuy leeral rek nag sëñ bi, xam nga man xaw ma Asan Abul Asbal, man maa ngi koy doog dégg. Moom lan mooy Abul Asbal ci ay tur?
Débat bu ma de, damay doon attekaay rek, yombalal leen mbir mi. Man arbitre la. Mais waa ji benn salafiste la bu nekk Égypte, mu ngi dund ba léegi quand même. Donc boo jëlee billet avion, Ahmed Lo sax moo ko mag apparemment, parce que bu dee Ahmed Lo am na 70 ans, waa ji 69 ans la am, kon Ahmed Lo moo ko mag. Ngeen déggee ko noonu daal.
Ndeysaan, was am na lu ko naqari. Was walaay dañuy leeral rek, xam nga tamit moom bu ne Az-Zuhri dafa sara Sahih Muslim te dañ ko laaj fan la ko sara tamit. Moom daa jël dégginu kilifaam rek indil ñu. Sëñ Aysa Abu Asiya yaa ngi fi.
Fi wax.
Léegi man nga maa indil sanad bu dem ba ca Omar ibn al-Khattab wala ci 1954 nga.
Abu Aïcha Nasir Na Abu Aïcha Nasir mu ngi lay conseillé ci suuf, nee na nga saaga wàcc, waaye bul saaga, bul wàcc, li mu bëgg lu la jàmm, yow toogal rek continuer.
Waaw, ndax man daa am yeneen xadis yu ma war a indiwaat, maam bii dama cee jaaroon nii rek di fi taxawaal waale. Abu.
Saaga wàcc mooy lan? Yare.
Non, dalay loolu waxin la rek, maa suñuy terme la fii, suñuy terme la fii ci débat bi fii façon bi.
Non, Yarewuñu noonu de.
waxin la. Léegi mën nga maa indil sanad bu dem ba ca Abdoulaye Ibn Umar, wala da ngay saxal ne li saa kii doon def te moom moo wax ci xadis bi ne man maanaam moom kii naa fi ne Abdoulaye Ibn Umar moo ci doon dolli, waxut ne Omar a ci daan dolli. Te dama laa bara indilaat beneen bu bokkut ak bii wala yeneen sax bu dee temps bi may nanu ko. Abu, yaa ngi tëj micro bi rek boobu ba léegi.
Waaw, yow sëñ bi, xam nga lii laay wax depuis sànq.
Ndax man nga maa indil sanad bu àgg ba ci Omar ibn al-Khattab?
Da nga ma laaj sanad, dégg naa la kay, mais yaa ngi insister rek di kii.
Non, ah, damaa bëgg nga ne ma waaw, xaar ma tuuti sax ma.
Da nga koy xaar, da nga koy may tuuti Seydi, may ko tuuti mu ñëw.
Waaw.
Voilà, léegi xaaral ma kii Yàlla leen kii bi rek, après en attendant su ñëwee rek ma fayaat incha Allah.
Maa ngi wér de waat.
Seydi Abu Aïcha Asia, boo ñëwee rek nga def si ma fay kii bi.
Minha almataaya bi himmatin aliyaati.
Allo.
Waaw, allo.
Naam, mi ngi doon wax ci wàllum sanad bi. Donc am na benn shahid, am na benn xadis shahid boo xam ni mën nañ ko fekk ci Buxaari, boo xam ni Abdullah ibn Omar la nafsuhu. Maanaam xadis bi 1573 la ci Buxaari. Boo demee Muslim tam di nga ko fa fekk 1259. Donc kaana Ibnu Omar radiallahu anhuma iza daxala adna al xaram amsaka anit talbiya. Maanaam Ibnu Omar radiallahu anhu bu daan dugg ci Màkka ci xaram bi dafa daan téye ab talbiya bi. Summa yabiitu bisa tiwa, mu daadi fanaan foofu. Summa yusalli bihi subha, mu daadi julli foofu suba. Wa yaxtasilu, mu sangu. Wa yuhaddisu anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam kaana yafalu zalika. Ba pare muy wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan na def lii. Mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan na def lii. Donc loolu moom mooy yaxu xadis bi.
Moo man dolli gi laa wax de, fan la nekkee ci xadis bi nekk yow tamit nag lim dolli laa wax.
Non, maxalu shahid bi laa wax. Dama ne dafa ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kaana yafalu zalika, daan na def lii.
Daana def lan?
Li Abdallah Ibnu Omar def.
Lan la def?
Waa sëñ bi, xanaa ne ko woon di ma déglu.
Déglu naa la kay, waaye man lim ci dolli dégguma ko ci. Lim dolli ne moom moo ko dolli ci talbiya gi, loolu moom moo ne moo ko ci dolli. Doo tegaat.
Yéen suuf yaa ngi ci suuf te yónnee wu leen ma ay tóor tóor yoo xonq de. Xanaa da ngeen maa mere. Bu njëkk tóor tóor yu bëri ngeen ma daan yónnee. Am na ko bind MB yónnee na ma lu joxoñ jëm ca kaw. Asi da ngaa abu da ngaa ñëwaat. Asi. Kon kay may ñoo ñu déglu suñ daa toog sëri sak waa bul bëri jàmbat. Daa mel ni day tere lu ñu teg.
Abu Asi yaa ngi fi wala? Waaw, yëf cadeau yi yéen ñi maye cadeau. Topp naa ko 300 kawaay. Abu Asiya.
Ndeysaan, gis naa ay suuf yaa ngi sax yu koy faral. Suuf yaa ngi ak ñoo baax.
Nasir damay Abu Asiya mi ay fuloo Nasir yow.
Nasir da nga mos a gis mu maye dara kii. Ku soxor a ngi noonu.
Saa Thiès yéefar sax nga may bu fi Poutine nekkoon ba léegi may na ko.
Lu mu yor jëndalee ko.
Nasir damaa jaaxal quoi.
Kalboobu yooyu. Lu mu yor jëndalee ko.
Abu Asiya mi ñëwaat na de.
Ay laxas.
Abu Asiya.
Naam.
Abu seet débat nag mënoo di débat di seet ay dalil, da nga yor dalil ba pare doo ko débat.
Abu, nga baal ma de, audio bi may teg c'est pour live bi bañ a wàcc rek moo tax comme da ngay seet référence yi la temps ngay ñëw.
Non, sànq dafa laajte woon référence, ma jox ko référence bi, moom laa ko.
Déet, référence buy wax ne yokk bii Seydina Omar a ko yokk laa la doon laaj, nga may indil leneen. Fi ne maa ngi la war a indilaat yeneen xadis fi mu ne, waaye yaa ngi yàgg ci lii te xam nga ne daanaka léegi ngoon jot.
Non, loolu laa wax, dama ne dama indi maanaam xadis bi nga xam ni moom laa la tettal ci Buxaari ak Muslim, ma ne.
Léegi Ibra Faty, soo ko bàyyi ba doo ko baal lool, da nga indi yeneen xadis yi.
Baal naa ko loolu, maa ngi
parce que bii de moom li mu yor jox na la ko, wax na li mu yor, léegi indi leneen rek.
Kon Asia maa ngi taañaañal jëm feneen, maa ngi lay yóbbu ci Saxiixu Muslim xadis 250. Bala ma laa yóbbu ci Saxiixu Muslim, ci alxuraan suñ borom ji laa lay yóbbu, ndax rabbu samaawaati wal ardi ci boppam moo wax ne: yaa ayyuha alladina amanu ida qumtum ila salaati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al marafiqi. Foofu laa soxla, foofu laa soxla. Li ma wax leer na de. Faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al marafiqi, na ngeen raxas. Xam nga loolu ndigalal Yàlla la, amul ay bunt ijtihaad. Damaa bëgg bu ma dikkee ba la ma lii ijtihaad la. Damaa gis saxaaba bu mag a mag a mag. Waaw Naasir, tëjal sa kii ma liir gi. Naasir tamit xam naa ne lii xawut na neex ci yow, waaye tamit da ngay bàyyi mu seet. Dégg nga loolu yow, daa am saxaaba bu ñuy wax Abu Hurayra, moom danaan jàpp ba ca poqtaan ba, te Yàlla suñ borom moo joxe ndigal ñu yem fii ilal marafiq. Ma bëgg laa wax njàmbaas googu Abu Hurayra njàmbaas ci ndigalal Yàlla li. Tey moom yoo xuma yónnent bi daan def lii, Yàlla suñ borom moo ne yem leen fii, yem leen fii. Maa ngi lay yóbbu ci Saxiixu Muslim 250. Léegi ma laaj la, maanaam loolu Yàlla suñ borom ne kuy jàpp na nga yem fii. Abu Hurayra ci boppam moom avancé ba ca kii, maa ngi lay liiral. Ñu ngi jëlee ci Abi Xaasim mu ne: kuntu xalfa Abi Hurayrata wa huwa yatawadda.
Waaw, defal naa ko. Yow lan nga nekk di liir nii? Lan nga nekk di liir?
Saxiixu Muslim 250.
Baax na.
Ma xaar tuuti wala ma liir?
Déedéet, déedéet, liir rek.
Mu ne ñu jëlee ci an Abi Xaazimin qaala kuntu xalfa Abi Hurayrata wa huwa yatawaddau li salaati fa kaana yamuddu yadahu xatta tabluga ibtahu. Da daan taañaañal ba ca poqtaan ba. Fa qultu lahu: yaa Aba Hurayrata, maa haadal wudu? Ma yow Abu Hurayra, njàpp mi moom mooy man xeetu njàpp? Ñun kat li ñu Yàlla jàngaloon ci alxuraan mooy ilal marafiq. Dégg nga, Fa qaala yaa bani Faruuxa, yow yaa ngi fii kon, antum haahuna, law alimtu annakum haahuna ma tawaddatu hadha al wudua. Samihtu xalili sallallahu alayhi wa sallam yaqulu tabluqu alxilyatu min al mumini xaytu yabluqu al wuduu. Ne damaa dégg saa xarit ba sallallahu alayhi wa sallam ne maanaam wurus yi, per yi, maanaam day ñollax ndiku ba fa njàpp mi yem rek. Léegi nag Yàlla sun borom moo ne njàpp mi moom na yem ci conc li. Abu Hurayra ca poqtaan ba la ko jëmale moom. May laaj li Yàlla ne nañ fi yem, ab saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan yem foofa, beneen saxaaba ñëw ca gannaaw ba, Abu Hurayra bokk ci xalifa yi nag, moom di taañaañal ba fële. Loolu moom lan la ci diina wax? Bismillah, ku baax.
Waaw, loolu pour tontu ko, maanaam dañuy dellu rek ci ba tey, maanaam xadiisu yonante bi sallallahu alayhi wasallam bi muy wax maanaam ëllëg yowmal xiyaam dañuy woo samay xeet xurran muxajjalin, maanaam dañuy am ay dañuy mel ni comme ay fas yu ñuul yoo xam ne dañuy am ay traits yu weex ci seen bopp yi, am ay traits yu weex ci seen ay cër, ci seen ay tànk. Après mu ne nag fa man istataa, képp koo xam ne mën na jotale njàpp bi naka def, fal yafal. Donc loolu sax na ci sunna. Maanaam yow suñu delluwee si yow aaya bi nga wax, aaya bi lan la wax? Dafa ne iza qumtum ila solaa faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila marafiqa wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'bayni. Maanaam aaya bi buñ si sukkandikoo sax day wax ni que maanaam bu ñuy jàpp tànk bi lan la wax? Ilal ka'bayni, du dëgg, maanaam fa la yem, maanaam ci dojor bi.
Saa man ci loxo bi laa yem de, ci loxo bi la doon jàpp ba ci
Mais benn mbir bi la rek, benn mbir bi la rek.
Waaw, dañu yem fii ba réglé ko doog a dem feneen.
Non, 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 déedéet, yow du yow yaa may tënk si li may kii. Parce que yow yaa fi indi aaya, man ma delluwaat si aaya bi nga indi yow.
Ñëwal waaw.
Waaw, maanaam aaya boobu noonu nga xam ni moom nga indi fii, moom moo ne wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'bayni, moo wax maanaam na ngeen masaa seen bopp, raxas seen tànk yi ba ci dojor yi. Léegi dojor boobu noonu, xam nga aaya bi fa la yam, waaye yonente bi sallallahu alayhi wasallam saxal na ni que maanaam mën nañu guddal njàpp bi, guddal njàpp bi, képp koo xam ne mën na ko yokk na ko guddal. Donc loolu noonu mooy ñëw di firi maanaam jëf boobu noonu. Loolu laa doon expliquer, loolu laa doon leer.
Déedéet, moom waxul loolu de. Moom dane su ma xamoon ne yaa ngi may gis du ma jàppoo nii. Xam nga tamit nag il faut nga déglu xadis bi bañ wax ko ba mu leer. Moom li mu doon def bëggutoon ko gis. Xam nga bu doon loo xam ne nii ab ijtihaad la, comme ni nga ko waxee ni Yàlla dana yem leen fii, Yàlla suñ borom moo ne nañ yem fii ilal marafiqi, moom mu taañaañal ba ca poqtaan wa.
Non.
Te Ah, may ma daaneel.
waaw, loolu la.
Taañaañal googu yónni.
Mais yow bi nga istidlaalee ba nga ne waaw, defal naa nga rek, yow bi nga istidlaalee ba indi ilal marafiqi, man lan laa la wax? Dama ne ilal ka'bayni, man tam laa la wax, même ilaa bi la rek, ila fii ilaa la, fee tamit ilaa la, ilal ka'bayni. Léegi nag ma ne la am na xadis boo xam ne saxal na loolu, boo xam ne day wax ni que mën nañu yokku trasu njàpp bi dépassé ko, maanaam mën nañ guddal njàpp bi, loolu laa la wax.
Léegi man su ma neexee kon ma raxas ba ci sama jumbax bi ngir guddal njàpp mi, indi ko ba ci sama jumbax bi. Abu.
Li ma wax mooy cër yi, cëru njàpp yi mën nañ ko guddal, loolu laa wax de.
Mën naa raxas ba ci sama pooj bi, sama pooj bi fi mu saxee, naanaam maanaam ci wëq wi, li olof naan wëq, bu dee dégg nga tubaab naan ko fémur, l'os du fémur, maanaam fa pooj bi saxee noonu.
Non, non, defal naa ko, defal naa. Xam nga fi mu ne nii yaa ngi wax ay mbir yoo xam ne da nga fiy lëntal nit ñi rek.
Waaw, déedéet nag, yaa ni ma mën nañoo yokk cëri njàpp mi njotal ko, man tamit ma ci tànk la di, maa ngi ci tànk bi wa arjulakum.
ci Wa arjulakum.
Ndax kii daa àgg ba ca fa loxo ba yem ca poqotaano, ma ne naa àgg ba ci poqotaanu tànk bi man ndax.
Waa léegi yeggalil xadis bi, léegi yeggalil xadis bi nga doon wax yow, yeggalil.
Xadis bi foofu la yem.
Déedéet, déedéet, xadis boobu noonu yemul foofu.
250 foofu la yem de. Tabluxul xiliyatu min al mumini xaytu yabluxul wudu, foofu la yem de. Man wax dëgg lillahi. Ndax mën naa raxas ba ci sama poqotaanu tànk bi.
Comme que sama royukaay saxaaba bi raxas na ba ci poqutaanu loxo bi.
Léegi yow maxal shaahid bi foofu noonu. Non, xam nga gis nga. Maanaam waxtaan tamit dafa laaj tuuti sérieux quoi.
Non, daa am ku nekk ci suuf naa ma booy jàpp sumil sa tubéy, kooku laay ree, waxuma la yow de.
Waaw, léegi yow fi mu ne nii Abu Hurayra si boppam, yow xadis bi nga indi dafa ne moom lan la wax: yaa bani faruuxa antum haahuna law alimtu annakum haahuna ma tawaddatu haza alwudu sami'tu xalili sallallahu alayhi wa sallam yaqul tablugu alxiliyatu min alwudui min almumini xaysu yablugu alwudu. Donc loolu noonu yow tey jii xadis bi nga indi yow si sa bopp yow. Moom dafa ne.
Lu muy tekki loolu, wax ko ci olof.
Non, li nga fi liiroon laa doon wax, dama ne moom dafa leen.
Non, li nga ni tabluxul xiliyatu minal mu'min, lu muy tekki laa.
Waaw, defal nànk. Dafa ne yéen ñii waa Bani Faruux, yéen dëkk.
Non, benn waay la de.
Yaa kon.
Waaw, wax nga dëgg.
Kon jàngoo arab de kon.
Wax nga dëgg, aw ak giir la, damaa juum. Non, daa ma ci kaw ca kaw gële kee waxoon Abi Xaasim laa defoon moom nga.
Non, déedéet, dama.
Moo nettali hadis, moom moo ne kuntu xalfa Aba Hurayra.
Man yaa Bani Faruuxa laa wax, foofu laa doon.
Ok, d'accord naa loolu.
Yaa Bani Faruuxa, yéen ngiiru Faruux, antum haahuna, yéen a ngi fii. Law alimtu annakum haahuna, su ma xamoon ni yéen a ngi fii, ma tawaddatu haazal wudu, ni ngeen ma gisee ma jàppee ko nii ci anam bii.
Waaw.
Sami'tu xalili sallallahu alayhi wa sallam yaqul tablughul xiliyatu min al wudu'i min al mu'mini xaysu yablughul wudu. Moom indi na illa, nee na dama dégg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam wax yaqulu tablughul xiliyatu min al mu'mini xaysu yablughul wudu. Loolu kay leer na.
Loolu lu muy tekki?
Yonante bi sallallahu alayhi wa sallam.
Da nga koy wax ci olof ñu xam lu muy tekki.
Non, yow xadis boobu noonu yow bi nga sukkandiku moom laa la indil.
Waaw, loolu lu muy tekki li nga wax noonu daal.
Non, defal nànk moom.
Da nga koy wax ci olof laa pour man sama saar gi déggul arab.
Non, defal nànk rek, defal nànk. Dafa ne sami'tu xalili, dégg naa sama soppe bi sallallahu alayhi wa sallam, muy yonante bi di wax yaqulu tablughul xiliyatu, maanaam mbir yi nga xam ne day taaral jullit bi, mooy maanaam trasu njàpp yi nga xam ne da koy am jamono bi muy jàpp. Tablughul xiliyatu mooy trace yooyu noonu minal mu'mini ci jullit bi xaysu yablughul wudu, maanaam fi jàpp bi yam fa la trace yooyu noonu ëllëg yawmal xiyaam yi nga xam ne suñu borom dina ko jagleel jullit yi daan jàpp fa lay yem.
Léegi moo tax ma ne la ndax mën naa raxas ba ci sama naq bi, bu dee noonu nga ko déggee noonu laa ko déggee.
Waa déedéet, loolu nag du man maa la koy expliquer, parce que tey jii lii benn xadis la, lii benn xadis cundung la. Tey jii maanaam borom xam-xam yi bu ñuy expliquer maanaam wàllum jàpp dañuy dajale xadis yëpp ñi si yi ñëw si buntu jàpp ñu mën a am benn gis.
Waxtaanuñ ci wàllum jàpp da wàllum lim def moom te yonent bi daawu ko def, yàlla ne yem leen fii. Xam nga tamit ci bidaa lañ nekk, bu fi ne yóbbu affaire bi ci fiq wax affaire bi daa am fu yàlla Yow nag da koy daggaate rek.
déedéet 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 déedéet. Non, defal nànk, defal nànk, parce que yow instant yi nii da nga bëgg a lëntal. Xam nga tey jii da nga bëgg a lëntal, xam nga tey jii da nga ne.
Man dama lay may ba nga wax ba eggal, mais yow mënoo maa may ma eggal, man loolu ma jaaxal.
Non, yow kay yaa ma mënul may ma yeggal, parce que yow da nga ma bëgg a tënk ci buntu boo xam ne du ma la fa wuyu, du ma la fa wuyu, parce que yow
Déedéet, dama ne yàlla nee na ñu yem fii, kii dem ba fële, yow nga ne ma léegi li mu wax mooy maanaam takkaay.
Moom daka moom indi na lay, nee na dégg naa sa yonante bi sallallahu alayhi wasallam wax. Loolu kay mooy jeex.
Waaw, yonente bi est-ce que daa wax ne romb leen yomb, romb leen maraafiq yi, romb leen conc yi? Moom dana takkaay yi day romb, maanaam dañ koy fa njàpp mi yem rek. Yonente bi dane fu njàpp mi yem rek fa la takkaay yi di yem. Léegi bu dee dañ ciy déggee nag kon da ngaa xéer a xéer a xéer, comme yaa gën a xéer yonente bi, gën a xéer yàlla mi ne yem leen fii, mën naa taañaañal man ba ci sama jumbax bi ak sama digg ginnaaw bi.
Déedéet, déedéet, loolu sa dégginu bopp la.
Ak yeneen baat yi mbir yi ma mënta wax sax.
Waaw, loolu sa dégginu bopp la. Ba pare tamit maa ngi fàttaliku encore, maanaam débat dafa war a am cër daal, maanaam respect ci wàllum débat, parce que yaa ngi naan ma yegg si yeneen cër, maanaam loolu dafa nekkul sax respect si wàllum débat.
Waaw déedéet, xam nga yow dama lay ilzam say waxi bopp.
Non, déedéet, déedéet.
Boo fi nekk di indi ay affaire émotion, ñun dañuy débat, maanaam bu dee yow gis nga ne man yaru, après da ngay bàyyi ba débat bi jeex.
Non, indiwu ma benn émotion, indiwu ma mbiru émotion, mais damay wax rek ni que maanaam yow sooy wax say kàddu da nga war a
Ñàkkuma laa jox cër de. Man dama man li ma gëm ne xam nga saagawuma fi, waxuma fi lu ma kii, li ma gis ne man maanaam bu man cër boo xam ne ni mënuma koo wax, kon rafet naa wadd naa wax ji, dama ne.
Mais mënoo koo wax kay, kon kay bu ko fi tudd, jarul nga koy tudd.
Tut waa, mais man naa koo raxas laa wax.
Waa déedéet, dama ne yow.
Abu baal ma, Ibra Faati, cër bi mu bëggut a wax loos bi la, dafay bañ a wax loos ak put yooyu.
Waaw, mën naa dem ba ci sama loos bi léegi. dégg ko déggin bu rafet.
Mais yow yaa ko Tarjamal de, yow yaa ko tarjamal, Cheikh.
Waaw de, dégg ko déggin bu rafet léegi rek. Yow sa amal noppi gar mi léegi. Ma ne waa léegi bàyyi naa boobu. Ma ne léegi bu dee yonent dana takkaay yi fi njàpp mi yem lay yem, te yonent yi ci boppam moom kuy xir ci lu baax moo la gën a xir moom. Man nga maa indil xadis bu mu weesoo concam? Bu dee mënoo koo indi, lu tax yonent bi ak Yàlla suñu borom wax ci, Yàlla wax ci Alxuraan yem leen fii, yonent bi daa yem foofa, beneen saxaaba ñëw, yeneen nit ndax mu ne leen yéen de su ma leen gisoon du ma defee nii. Kon moom li mu doon def bu doon ijtihaad la loo xam ne warees na koo def, du nëbbu aw nit di ko def. Moom dane bu ma xamoon ne yéen a ngi fi du ma ko def. Loolu leer na ba pare.
Loolu de waxul lool de, waxul lool de, waxul loolu, waxul loolu, waxul loolu.
Lan la wax? Du ma def lii bu ma xamoon ne yéen a ngi fi.
Déedéet, waxul loolu, waxul loolu.
Lu mu wax?
Dafa ne bu ma xamoon ni yéen a ngi fi du ma ko defee comme ni ngeen ma gisee ma defee ko nii ci anam bii.
Waaw, loolu laa wax de.
Déedéet, déedéet, waxoo fi loolu nag, waxoo fi loolu.
Mooy jàpp moomu.
Non, sëñ bi, waxoo fi loolu.
Lan laa wax?
Fi loolu da nga ne du ma ko def nga wax.
Waaw, mooy du def comme ni mu defee nii.
Non, déedéet, bokkul de. Xam nga yow instant yi da ngay yaa ngi wax maanaam.
Waaw déedéet, lim def nii moom la du def, ma du ma ko defee comme nii nañuy jàppoo normal, noonu lay jàppoo, mooy du ko defee nii. Damaa préciser lii, maanaam bu xamoon ne yéen a ngi fi du ma ko defee nii. Yaa bani faroqa antum haahuna law alimtu annakum haahuna maa tawaddatu haadal, du ma jàppoo nii. Haadal wudu isaara la sax.
Voilà, haazal wudu mooy wudu bii. Kon ça veut dire que maanaam am na beneen anamu wudu boo xam ni moom la nit ñi xam.
Mooy bi Yàlla jàngale, yonent bi daa ko def.
Léegi ban la Yàlla jàngale? Ban la Yàlla jàngale?
Ilal marafiq, yam leen ci conc, ci conc li.
Léegi yow tey jii nii maanaam yow loolu.
Yaa ngi may laaj de, dama ne ndax loolu la Yàlla jàngale ñu yem fii, moom mu dem ba ca poqtaan ba, sëñ bi.
Waaw, loolu laa la wax, dama ne moom bu ko defee moom am na ñëwul rek fent ko laa la wax, loolu laa lay expliquer nii.
Fu mu ko jëlee?
Moom indi na lay, nee na sami'tu xalili sallallahu alayhi wa sallam, dégg naa sama soppe yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax maanaam tablugul xiliya. Moo tax ma ne la yow tey jii yow da nga jël ay
Tabluxal xiliya mooy lan?
Dama ne da nga jël dogitu xadis, maanaam am na yeneen xadis yu ñëw si buntu bi yuy leeral.
Waaw, Da ngay indi yooya nga wan ma ne li ma wax nii maanaam gi xam nga mënoo ne da ngaa jël dogit xadis, da ngay indi yow say xadis yuy daj li ma wax. Yonent bi lim jàngale mooy nañuy yem ci kii bi, conc li. Yàlla ne nañ leen yem ci conc li. Yonent bi gën a xiir ñëpp ci lu baax, yéen a ko daan wax. Ku fi dolli leneen la nga dolli dañ la koy delloo. Abu Hurayra men moo taañaañal radiyallahu anhu ba ca poqtaan ba. Bu dee la xër googu man na maa jàpp man simple mii ma dem ba ci sama jumbax bi, yenn saa ma dem ba ci dënn bi, lépp ngir bëgg am li yonent bi wax. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi gën a xër ñëpp ci lu baax, gën a xër ñëpp ci tiyaaba, yemut foofu. Kon lii day dugg ci luñ dolli ci diina wala dugg ci? Xam nga tamit nag man lii daa leer ku baax.
Sànq maanaam bi may wax, yaakaar naa dama leeral, dama ne maanaam mbir bi nekkul ni yow da ngay jël benn xadis rek après nga daal di accroché wu foofu noonu.
Waaw, yow da ngay indi luy daa beneen xadis, indil beneen.
Yonante bi sala bu wér mu ne inna ummati yud'awna yawma alqiyamati ghurran muhajjalina min asaari alwudu fa man istataa minkum an yutila ghurratahu falyaf'al. Loolu.
Doo ko firi ko ci olof ñu jaam ñi dégg.
Non, loolu laa la doon leeral depuis sànq.
Dégg naa ko, dama bëgg nga firi ko ndax loolu mooy yokk maanaam romb leen fi Yàlla wax.
Waaw, fa man istataa minkum an yutila an képp ku ko mën ci yéen pour mu gën a yokku trace bi, maanaam naka def.
Déedéet, da ngay firi affaire bi. Yow ay tubaab ngay wax fi ne, waaw, bëgg nga firi xadis bi, yax bi baat par baat, nit ñi dégg li ngay wax lan la.
Non, xam nga, gis nga tamit mënu.
Gis nga man bu may firi baat laay firi par baat. Damay bañ nga ne ma li nga firi da ngaa tanaaxut wala da ngaa tadlis.
Waa, defal naa ko léegi, déglu ma léegi, déglu ma. Inna ummati, sama xeet, sama aw xeet, Yud'awna yawmal qiyaama, dinañ leen woo yawmal qiyaama, bisu yawmal qiyaama, xurran muxajjalin. Xurran muxajjalin boobu doo ko firee baat par baat. Lu muy tekki mooy dañuy mel ni ay fas. Maanaam tey jii misaal biñ ko mën a joxe mooy fas yi nga xam ni ay fas naaru góor la yu ñuul, yoo xam ni seen jë day am lu weex, seen tànk yi am ay traces yu weex, seen tànk yi am traces yu weex, traces yu li nga xam ne moo nekk si jë bi nag weex, li nga xam ni weex tamit si tànk yi, loolu mi ngi jóge min atharil wudu. Maanaam li ñuy jàpp, li ñu daan faral di jàpp si àdduna fii si kaw suuf, maanaam ndox bi li muy laal noonu si seen cër, loolu mooy daal di weex ëllëg yowmal xiyaam. Léegi nag yonante bi sallallahu alayhi wasallam mu ne fa man istataa minkum an yutila ghurratahu falyafal, képp koo xam ne ci yéen mën na yokku trace boobu, guddal ko, naka def. Loolu laa la wax.
Macha Allah. Attends, bii de leer na, te bii moom day tekkale ne alhamdulilah ñoom góor gi ak ñoom anesthésiste moom bis penc duñu am kii bu weex boobu. Ay ca continuer la, am na solo.
Léegi man dama cee bëgg a daliloo man mi yokk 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 ba àgg ci sama jumbax bi laa la bëgg a wax ak sama dënn bi.
Léegi yow xam nga li ngay wax nii leneen la. Xam nga tey jii maanaam yow masalan yonante bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne man tawaddaa nahwa wudu'i haza, maanaam tey jii yow du nekkul nu la neexee rek ngay jàppee wala yooyu, da nga koy defee comme ni ko yonante bi sallallahu alayhi wasallam daan defee, ndaxte moom moo daan jàngal xeet bi naka defee ay.
Léegi ni Abu Hurayra def, ndax yonent bi da koo mas a def?
Waa léegi moom la sànq xadis bi ñu njëkkoon jóge foofu lan la fa wax?
Mooy nañ yokk ak cëri njàpp yi.
Est-ce que ñaari xadis yi dafa woroo? Man loolu laa lay laaj déjà premièrement. Fii ñaari xadis yi da nga fi gis woro.
Maanaam ñaari xadis yi, xam nga yonent bi bu waxee xadis jëf ko alxuraan
da nga gis ñaari xadis yi.
Déedéet, maanaam xam nga leen man ñaari xadis yi bu ma ko jam woon, xam nga lan laay wax? Maanaam cëri njàpp yi na mat sëkk. Mooy booy raxas dojoor bi na nga raxas dojoor bi yëpp, booy raxas conc li na nga raxas conc li yëpp, ndax Yàlla mooy ne nañ yem ci conc li. Bu dee nag yow sa dégg-dégg mooy nañ ko guddal, man léegi damay guddal man ba ci jumbax ba, loolu kay du problème.
Loolu sa gisin la, loolu sa yow yaa ko bëgg a.
Déedéet, maanaam bu ma ko gisee nee ci maanaam istinbaatee ko ci xadis bi nga wax yow, bu boobaa damay def bi daa wala kon ndax li ma def mam am naw lay lii lañ la.
Loolu laa lay wax, dama la ne loolu maanaam boo sukkandikoo si ñaari xadis yi doo fa gis woroo amu fa. Bu jiitu bi, xadis bu jiitu bi, yonent Abu Hurayra dafa ne man tawaddaa, dafa ne su ma leen gisoon, maanaam su ma leen gisoon du ma jàppee haazal wudu.
Xanaa yéenewu leen aw yiw, xanaa bëggul ñu am ci xeliya yooyu tamit.
Non, defal nànk rek. Xam nga gis nga, xam nga instant yi nii yow da nga nekk di analyser sa analyse bopp naan ay.
Déedéet, xam nga nit bu dee lu baax ngay def te
saxaaba yi, non, defal nànk rek. Saxaaba yi ñoom ñoo gën a bëggal yiw bépp jullit, képp kuy jullit rek.
Léegi nan ngay defee loo xam ne nii lu baax nga ci am, nit di ñëw nga naan su ma xamoon
ni defal nànk nag, defal nànk. Loolu dafa am ay
Dama laa bëgg wax ni li ngay daliloo sa yëfi bopp la, waaye du waxi Abu Hurayra moom.
Nga ne lan mooy sama yëfi bopp?
Lii ngay wax sa waxi bopp la, ndax maanaam bu dee ab saxaaba moo gën a yéene tiyaaba ñëpp, te lii muy def moom tiyaaba la, yonent bi moo ci dénkaane tiyaaba ne maanaam affaire bu weex boobu comme nañ ko waxee, maanaam bu yomal xiyaamee fañ ndoxum njàpp mi yem lay yem, mu war koo def ngir jublu ci loola. Bu ko ñeneen gisee kay danaan alhamdulilah ñii ngéejee Yàlla te ñu def ko. Bu ko defee yomal xiyaamee tamit fi affaire yi egg ci man ma ak si ñoom nu mu leen koy nëbbee.
Mais loolu am na xadis. Léegi xadis, yow xadis bi ma la wax sànq deuxièmement bi, xanaa nekkoo woon di ko déglu?
Ñaar yëpp dégg na.
Mooy mbir bi amul dara lu si nëbbu, parce que boobu leer na, xadis boobu kay.
Léegi lan moo tax mu naan su ma gisoon, su ma leen xamoon ne yéen fi du ma ko defee nii? Kon loolu maanaam loolu ban maanaa la fi am fii?
Moo defal.
Lan lay nëbbu?
Gis nga, moo tax ma ne la tey dafa baax daal si ay wax. Moo tax ma ne la tey jii gis nga booy jël benn buntu ci buntu diine, maanaam da ngay indi nusuus yëpp yi nga xam ne ñoom ñoo rot si buntu boobu, nga soogaa mën a wax am gisin bu leer. Mais doo ñëw rek jël say dogitu xadis ñëw teg, après di si dégg am say dégg-dégg personnel. Maanaam nit ki da ngay def nànk si mbir yi. Tey jii dafa am ay xadis yu bari yoo xam ne ñoom ñoo ñëw si buntu njàpp. Sànq loolu laa la doon expliquer, ma ne la yow du man mii maa lay jàngal naka la ñuy jàppee. Tey jii boo bëggee xam yonante bi salaa salaam naka la daan jàppee, te loolu boroom xam-xam yi def nañ si liggéey, mooy maanaam da ngay dem nga dajale axaadis yëpp yi rot si buntu wudu. Loolu boo ko defee bi iznillah, Di nga xam.
Man ñëw ma woon ci njàngale njàpp de, damaa gis saxaaba bu def lu waroog li alxuraan.
Non, deful, déedéet, déedéet, deful lu waroo ak li alxuraan wax, parce que alxuraan moom dafa wax ilal ka'bayni, dafa ne ilal ka'bayni.
Maraafiq, maraafiq.
Waaw, mais ilal ka'bayni tam mi ngi si aaya bi.
Waaw, lu tax ngay daw maraafiq bi te man foofu laa ndax man Ci loxo bi la wax.
daw ma ko daw maraafiq.
Ya léegi yàlla maanaam ñun raxas loxo la ñuy wax nii. Abu Hurayra loxo la doon raxas ba ci poqtaan bi, te loxo yàlla nee na ñu yem ci.
Non, yow li ngay istidlaalee, man foofu laa la fekk. Yow aaya boobu ngay istidlaalee, bu ko daw.
Léegi waa léegi dawuma ko léegi xaaral.
Non, léegi pour lan nga bëgg?
Léegi laaj ma ma laaj la, léegi laaj ma ma laaj la.
Pour lan nga bëgg?
Dama laa bëgg a laaj.
Déedéet.
Dama laa bëgg a laaj.
Déedéet, dama ne pour lan yow nga bëgg maa tënk ci maraafiq boobu noonu?
Tënkuma la de, mais daa am lu ñuy waxtaane lu leer. Man xadis bi ma indi ci doon raxasu tànk bi yokku ci.
Defal nànk rek, defal nànk ma wax. Non, déedéet, ah mais doo orienté sama wax nag. Yow da ngay wax.
Sa wax orienté wu ma ko.
Waaw, moo tax nag ma ne doo ma tënk kon si maraafiq bi.
Tënkuma la léegi, mais dama ne léegi Abu Hurayra.
Léegi comme
Léegi baal ma laaj la, après nga laaj ma. Dama ne yàlla fan la wax ñu yem bu ñuy raxas loxo yi? Yàlla fan la wax ñu yem bu ñuy raxas loxo yi?
Waa aaya bi li mu wax.
Yàlla kay moo ko wax.
Waaw, loolu laa la wax, man weddiwu ma lool de. Li yàlla wax, man tamit loolu laa wax sa wedd waroo.
Waa, fan la yàlla wax ñu yem?
Ilal marafiqi ak ilal ka'bayni maanaam.
Abu Hurayra bi muy raxas fan la fan, ndax yem na ilal marafiqi?
Déedéet, yemu fa.
Loolu mu def noonu, loolu mu def noonu te yàlla ne yem leen fii, ab dolli la ci diine wala du dolli ci diine?
Du dolli si diine, ndaxte loolu am na si lay. Moom laa lay wax depuis sànq, waaye nangu woo ma.
Lan mooy lay bi?
Lay bi moom laa la indil sànq te déglu woo ma.
Non, yow lay yi sa dégg-dégg ni bopp nga may jox mooy guddal leen cëri njàpp yi, guddal leen.
Déedéet, bul ne sama dégg-dégg de, mais loolu la xadis bi wax. Léegi nga ne sama dégg-dégg la, man ma indil la fi xadis tegal la.
Raxas ba ci poqataan bi mas léegi yonente bi sallallahu alayhi wasallam loo tax defu ko?
Léegi yow xadis bi lan la wax? Xadis, yow xadis bi nga indi sax yow déggoo ko yow benn ba pare nga naan yonente bi sallallahu alayhi wasallam xaw ma lan.
Waaw, léegi leeral ko nit ñi bu dee dégguma ko.
Léegi non, moom indi na lay, moom indi na lay. Dafa ne bi ginnaaw bi mu waxee su ma xamoon du ma jàppee comme anam bii nii ngeen ma gisee ma jàpp. Lan la si teg? Dafa ne sami'tu xalili sallallahu alayhi wa sallam yaqul tablughul xilyatu minal mu'mini xaysu yablughul wuduu. Yaakaar naa loolu leer na nañu de.
Waaw, loolu mooy takkaay yi, fa ndoxu njàpp mi yem rek ci lay yem.
Fa lay
Bu dee loolu kon maanaam mën nañ cee déggee ne ndoxum njàpp mi moom fa yàlla waxoon léegi ñun nañ topp xër gi ñu xër ci takkaay yi ba romb ko, n'est-ce pas? Man léegi dama kaa bëgg a romb ñëw ci sama jumbax bi.
Waa léegi dama ne tey jii nii maanaam boo bëgg
Ah, léegi kat nag moom leer na nag.
Non, léegi
Ginnaaw maanaam ndoxu njàpp mi moom li mu layoo mooy affaire yi fu mu àgg rek affaire bee dafay àgg. Man damaa bëgg affaire boobu àgg ci sama yaram wi yëpp nag. Damaa bëgg ñëw ba ci sama put gi, sama baat bi. Léegi su may jàppooti damay raxas tànk bi ba ci bu doq gi ngir bu ëllëgee ma ngeen ma am ngeen bay ma am ay takkaay nag, ndax lii la Abu Hurayra dalilo. Il faut nga nangul ma dalilu Abu Hurayra bi day ku baax. Léegi ma Mouhamed na gaa yi tàllal ma ñaanal leen. Am naa débat bi daa mel ni ferenko laay na indil naa ko Muawiya, nee na loolu bi daa la daa dëppoo. Indil naa ko Seydina Ali waxu ci.
Delluwaat ci kaddu bi ma waxoon, dama ne Muawiya xilaafu sunna la def.
Xilaafu sunna mooy bi daa rek, mooy bi daa rek.
Waaw, bu la neexee, bu dee yow noonu nga koy tuddee. En tout cas daal dama ne.
Yow yaa jiñ ab saxaaba daa wuuteeg sunna, yow yaa jiñ saxaaba daa wuuteeg sunna, yow fii tey mooy Muawiya.
Xilaafu sunna laa wax, mais loolu dafa wuuteeg sunna. Léegi man te gis nga, xam nga tey jii nii maanaam bul déformer samay wax, parce que man dama préciser, dama ne moom dafa di wute naag sunna, mais dañ ko war a jox cër, respecté ko, parce que buur la ci buuru jullit yi. Ñun dañ koy màggal, jox ko respect.
Léegi Kan moo ko joxul cër?
Bu wutee ak sunna, dañ koy teg fi nga xam ni foofu lañ ko war a teg, duñ ko manqué respect, duñ si def lenn.
Kan moo ko manqué respect?
Léegi non, déedéet, damay leeral rek, damay leeral. Yow da nga ne xaw ma xilaafu sunna, xaw ma lan, am na benn kàddu boo jëfandikoo. Léegi li ma wax mooy maanaam tey jii wute naag sunna naam, léegi jëf bi mu jëf noonu dafa il fi masala, dafa juum si benn masala léegi.
Moom waxoon daa juum de, yow yaa wax daa juum.
Waa, jërëjëf, waa merci.
Waaw, ba yow fi mu ne yaa ngi naan dafa juum, yow yaa ngi wax daa wuteeg sunna ba pare naan dañ ko war respecté, naan daa juum. Yow fi mu ne nii.
Waaw, aywa, débat bi jeex na, may leen nit ñi ñu
Mayal nit ñi ñu kii. Yow mënoo fee dikk bu ñuy duma sa mbokk yi, heure bu ñu la wooyee nga daw, bu ñuy duma ngay ñëw fi naan mënoon nga maa jaay débat bi te yàgg naa.
Naasi Ibra Faty wax na la dëgg, Naasi Ibra Faty wax na la dëgg, da ngay dëggal sa bopp nga débat.
Non, lii
ak Serigne Saliou Ibra Faty ma xaar ba pare, xaar ba pare. Non, xaar Naasi, xaar Naasi, xaar. Fekk da ngay débat, da ngay dëggal sa bopp comme waa ji ni mu def.
Mënoo fi wax duma de, parce que yow dogitu xadis nga fi indi ba pare.
Waaw, léegi xaar, léegi Abu Asia, léegi Abu Asia.
Nga teg àtte si benn mbir.
Man ci duma waate laa dëkk. Man maay
Waa xaar, léegi Abu Asia, léegi Ibra Faty ma léegi Ibra Faty.
Yow Mouhamed, sa kii leerul.
Léegi Naasi, fekkee da ngay débat, Naasi, da ngay dëggal sa bopp, moo ngi leer, xaaral.
Mouhamed, li nga wax leerul de.
Leer leer na de, leer na de, leer na de.
Leer na.
Lool sax.